Boobu ñun niñ ko waxee noonu la ko société civile bi waxee. Ñu
Ñu wéyal liggéey bi, mën a concrétiser ndaje bi ngeen defoon, c'est important. Alors dañuy dugg également ci actualité. L'actualité, madame la ministre, c'est aussi ce plan de redressement économique et social bi ñu lancé fan yi. Nekkoon nga ministre de la République, nekk ci ab gouvernement, ñu xëy ñu ne dañuy def plan de redressement économique et social, war a dajale ay ressources yi nga xam ne xayma nañu ko ci 5000 wala plus de 5600 et quelques milliards, mais ay ressources endogènes lay doon, ci biir askan wi lañu koy jëli. D'abord, naka nga jàngatee ci plan boobu, gis-gis bi nga ci am, plan de redressement bi nu woote économique et social?
Waaw, xam nga, plan de redressement bi dinaa ñëw ci xóotal ci li nga ci laaj. Waaye damay fàttali ne 4 waaye wala 5 weer ci ginnaaw, bi ñuy def dialogue bi, opposition bi waxoon na nañ ci dugal wàllu koom, maa ngi koy wax sànq.
Ci biir waxtaan bi, évidemment.
Nañ ci dugal wàllu social, wàllu koom, ci koom bi réew mi di am. Mooy ñuy wax dette yeeg budget beeg ñoomin seen. Mais également ci koom bi nit ñi di am, mooy le train de vie, le pouvoir d'achat des ménages. Ci wàllu social aussi, li nga xam ne moo xam ci wàllu capital humain la, santé bi, éducation bi, mais également ci wàllu ñuy ñàkk seen liggéey. Loolu yëpp ñu ne nañ ko ci dugal. Ñu ne pouvoir bi ne soxlawul, aajowul, dégluwuñ ñu sax. Mais ñun lañ doon alerter moo ñu dab tey. Ñoom dem nañu ba tey ñi ngi def seen plan de redressement, maanaam jubbanti. Damay wax nag taxaw foofu parce que da nga ne nekkoon nga ministre de la République. Donc lii ñuy wax ni am na lu bari lu ma ci xam. Am na lu bari loo xam ne mënoon nañ ko wax, mais boo ko waxee day mel ni yàq der. Moo tax duñ ko wax. Loolu mooy suñu responsabilité. Mais lii ñuy redresser du liñ fi fekkoon de.
Ah oui.
Lii ñuy redresser mooy ni ñu tàmbalee liggéey. Ni ñu tàmbalee liggéey, def nañ ko at ak 5 weer, maanaam 17 weer. Ñi ngi ci souveraineté bi ñu waxoon, ci relance de la production nationale bi ñu waxoon, ci patriotisme économique bi nga xam ne ñoom la ñu wax. Ñi ngi jubbanti la ñu waxoon. Maintenant, conséquences yi, raison yi, maanaam causes yi, mën nañ ne waaw, situation bi ñu fi fekk la.
Mais loolu la ñuy wax.
Réew mi dafa ndóol. Dañu làq xaalis bi. Dañu def nii, dañu def naa. Mais xam nga, loolu damay joxe benn misaal rek ci ne mën nga nekk ci biti di gisee nenn ni, nekk ci biir gisee neneen. Premier ministre ci boppam, premier ministre ci boppam daan nañu fi wax ci wàllu fonctionnaire yi, mu ne vraiment war nañu gën a mën a taxaw, war nañu gën a mën a bëgg seen dëkk, ci di gën a yaxanal koomu dëkk bi. Ba muy nekk opposant, taxaw na fi, maa ngi jéggalu ci tur bi may tudd, mais mënut a ñàkk, Tahirou Ndiaye am ay problème, nekk fonctionnaire.
Tahibou.
Tahibou Ndiaye nekk fonctionnaire, moom muy expliquer lu tax moom mii mu mën a am teraanga ak sutura bu jeggi dayo ci li muy liggéey te doon fonctionnaire.
Tey de on nous sert un autre discours.
Tey nga nekk ci biir, xam nga bi mu koy wax ci biti la ne woon. Tey nga nekk ci biir, nga ne lii munta ne, ñenn ñi defuñu ko, mais ñi koy defa ëpp. Xam nga, loolu moo tax wax toujours dañ koy seet. Kon lii may wax ni am na lu ma ci xam, moo tax ma ne plan de redressement bi du luñ fi fekkoon.
Ñoom seen départ bu xaw a jagadi moom la ñuy jubbanti.
Mais ñoom seen départ Moom la ñuy jubbanti.
Mais fi ñu ko bëgg a defee dafa ci askan wi, waaw.
Léegi nag Niñ koy jubbantee, dañu ne mën nañ ko natt ci ñeenti fànn. Dañu ne dinañu wut ressource domestique additionnelle. Maanaam dinañu xool ci ñi ne ci biir réew mi, ci liñ leen mën a dagg, ñu seet ñoom nu ñuy indee ay koppar. Damay fàttali ne plan bi 2025 la, 2028. Donc ci 4 at la. Mais 2025 bi mu ci mënu cee bokk ci plan bi, ndax def nañ LFI bi ba pare. Xanaa ñu def LFR peut-être wax, mais ci ñoom ressources yi niñ ko présenté, 2025 mënul dugg ci plan de redressement.
Donc benn ñu ne ressource dinañ xool nu ñuy yaatalee l'impôt bi. May wax ne ci LFI bi, budget 2025 bi déjà am na augmentation ci wàllu élargissement ci entreprise yeeg yu ni mel de l'assiette fiscale de pratiquement 100 milliards.
Waaw. Loi de finances
Boo koy comparer ak 2024, ngàllaat nañ ci ndoddu entreprise yi, secteur privé bi ñu ni mel, 100 milliards yoo xam ne ci premier trimestre bi jël nañ ko ci ñoom ba pare, ak secteur bi nu mu sonnee. Gis ngeen chantier yépp a taxaw.
Ah oui, bien sûr.
Beneen bi donc foofu ñu ne ci 4 at yi bëgg nañ ci am 2111 milliards. Donc bu ñu koy waxee comme ni ma ko waxee ne 2025 moom ressources yi kii na ba pare, day mel ni war nañu at mu ne fii ba 2028 am à peu près 700 milliards boo xam ne dinañ ko jël ci ay lempo ci askan bi. Nee nañ benn plan de redressement bi ci loolu lay jóge. Ñaareel bi ñu ne les actifs de l'État, foofu moom ànd naa ci ak ñoom. Actifs yi mën nañ ko gën a valoriser, mën nañ ko gën a xool, mais foofu, si mes souvenirs sont bons, quelques mille milliards lañ ci bëgg jël, c'est-à-dire à peu près 300 milliards par année fii ba 2028. Après ñu ne l'épargne publique, l'épargne publique foog naa à peu près mille et quelques milliards lañ ci fas yéene am. Mooy épargne publique bu ma koy définir, mooy yow miy liggéey, bu weer deewee ba nga fayee ko, di nga dund ni nga ko bëggee, di nga fay sa ndox, fay sa courant, di nga solal say doom, di nga leen faj bu ñu feebaree, di nga leen ci yóbbu école, te dinañ ci bànneexu. Te xëy na sa mbokk yi nga ci war a dimbale, di nga leen mën a dimbale, fay ci sol, waaye soo amee sa kër, fay say yeneen kii ba pare, dese loo xam ne mën nga ko denc mu xaarandi. Donc nee nañ nit ñi gannaaw bu ñu dundee seen teeyaayu bakken ba pare ba denc loolu ñu denc, au lieu ñu koy denc, nañ ko dajale jox leen ko. Loolu ñu ne bëgg nañ ci am mille et quelques milliards, maanaam at mu jot ñu génnee ci à peu près 300.
Muy li ñuy jëlee ci askan wi booy xool.
Waaw, mooy appel à épargne publique.
Absolument.
May taxaw foofu di wax ne dernier appel à épargne publique bi ñu def matul lañ doon wut, lañ doon sàkku, mënuñu ko am.
Dafa manqué.
Li tax mu manqué, xëy na facteur yu bari mën nañ ko bind, mais da ciy bokk rek xëy na ne nit ñi bëgg nañ mais mënuñu. Parce que état moom boo fa dugalee sa alal du nax.
Mais madame la ministre, est-ce qu'on ne devrait pas créer de la richesse?
Léegi am na beneen bi ëpp solo.
Mooy?
Ci bànqaas yi nga xam ne moo war a bokk ci plan de redressement.
Mooy?
Mooy train de vie de l'État. Foofu xam nga lu ñu ci natt? 50 milliards.
Néew na de.
50 milliards mooy at bu ne 15 milliards la état bi di naj boppam pour mën ko dugal ci plan de redressement.
Jàpp nga ne waroon na ëpp loolu? Waroon na ëpp loolu?
Dama lay jox benn misaal rek. Xam nga ñoom ñi ngi wax réduction du train.